Ku wérul du liggéey ba am lu muy jox njabootam. Ku wérul du jaamu Yàlla. Kon nit ki boo ko dimbalee ba mu wér di jaamu Yàlla, defe naa di ci am tuyaaba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñiy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar baax, di leen fàtte yéen a ngi seen programme Fagaru. Programme Fagaru nag ñu ci dalal professeur Ousmane Ndiaye, borom Boga Bio, nekk tradipraticien, nekk fële ca diwaanu Kër Massar. Comme ni ngeen ko xamee, bii passé ñu ngi doon waxtaan ci tànk yi nga xam ne day néewi, muy feebar bi nga xam ne ñu ko tuddee feebaru tànku ñay. Voilà, muy tànk yi nga xam ne dafay néewi ba day lëjal borom. Yaakaar naa professeur waxoon na ni nga xamante ni moo koy teg nit ñi, ak tamit maanaam jafe-jafe yi nga xam ne mën na leen koo indil. Vidéo tey bi nag dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy prévention, maanaam képp koo xam ne façon yooyu bu dal la, prévention yi nga xam ne am na ci mu joxe ko, ak tamit ñi nga xam ne dal na leen tam su dee am na lu ñu mën a jëfandikoo ci ay gàncax pour mu faj leen wala mu soulager leen. Après tam nga baaxee ñu ko. Kon professeur, ñu ngi lay ziar.
Sëñ Pape, maa ngi lay delloo ziar, di leen nuyu, di nuyu mbokku internet yëpp, di leen ziar bu baax a baax, di leen nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Donc parfois moom duñ mën a lim, parce que lim moom boo ko defee rek da ngay commencé yàq émission bi. Moo tax dañuy sant ñëpp rek, gërëm ñëpp, bàyyiwuñ kenn. Donc bu ko defee nag Pape, éléphantiase boobu ñu doon wax, nga xam ne mooy feebaru tànk yi nga xamante ni day néewi noonu, dafa ngande noonu, mel ni tànk éléphant, tànk ñay. Donc ñu indi leen ci quelques solutions wala prévention. Donc bokk na ci prévention yi li ñu mën a wax mooy li ci njëkk, bu fekkee nit ki amagu ko en général, surtout moo ci ëpp solo, mooy que ni hygiène de vie, jël ay mesures hygiéniques. Li ci njëkk ci domaine yooyu mooy domaine set. Waaw, set sa yaram, set sa environnement, mooy li la wër ak yu demee noonu.
Set, waaw.
Donc parce que loolu mooy première prévention bi. Deuxième bi mooy dormir sous des moustiquaires imprégnés, maanaam bu fekkee nit ki mën a tëdd ci ay moustiquaires, surtout moustiquaires imprégnés yi ñu fi doon des
Waaw, sànq.
Sànq yi di nelaw ci biir, parce que dina teye yooyu boobu ñu la waxoon ni day màtte. Boo tëddee mën na am du am accès ci yow. Bu dee moustiquaire imprégné bi tamit mën na ko reyaale. Donc loolu moo tax ñuy wax ni nañ leen di nelaw ci moustiquaire imprégné. Donc ay temps nag amoon fi ci campagne ci sibiru, mais léegi defe naa ni meloon wàññeeku la bu baax. Parce que doon nañ def naan ay chaque, xam nuñ ko tuddee woon.
Benn néeg bu ne am benn moustiquaire.
Benn moustiquaire, waaw. Donc ak nelaw toute l'année ci moustiquaire bi, toutes les nuits dormir sous des moustiquaires imprégnés. Donc loolu aussi parfois day nekk loo xamante ni day wàññi yenn feebar yi, yenn risques yi. Parce que bu fekkente ni yoo boobu ñu la waxoon ni mooy pikki, mooy matt doomu aadama bi ko am, ñëw matt ki nga xam ne amu ko, bàyyi fa larve yi. Bu fekkente ni yoo boobu mënta accès ci yow rek, prévention bu njëkk bi mu ngi noonu.
Dëgg la.
Donc loolu aussi day bokk ci prévention yi. Bu fekkee tamit nit ki am na yenn feebar yi, yenn infection yi ci yaramam aussi, mooy ca set gi ñu waxoon rek, yooyu tamit nit ki war na ko mën a traité, même bu fekkee liewul ak dara ak jàngoro bi. Parce que xam nga am na yenn infection yoo xam ne bu yàggee ci nit ki rek mën nay xëcc, mën na am yenn xet yi wala yu demee noonu.
Waaw.
Te mën nay xëcc kii moustique yeeg yu demee noonu. Maanaam foofu laa wax, te bu ñëwee day yomb ci yow, ci ñoom pour ñu am accès ci yow.
Dëgg la.
Donc loolu aussi dañ koy war a bàyyi di pulvériser ay insecticides, maanaam di pompe néeg yeeg kër geeg yu demee noonu. Donc di leen pour yooyu yu demee noonu mën di wàññeeku. Donc toujours.
Di moytu yooyu ak gunóor yeeg weñ yeeg.
Ak weñ yeeg yooyu, waaw. Donc boo amee pompe yoo di leen pompe, wala boo ko amul, de temps en temps nga am ku ñëw pompe la kër gi yëpp, même bu dee benn yoon ci année bi wala deux fois wala benn yoon ci weer wi sax, yaa xool ni nga ko mënee daal. Wala ci nawet bi nga ëpp loo koy def. Donc nga xamante ni gunóor yi ci kër geeg, xam nga yenn bàyyi ma yu ndaw ndawaan yooyu yëpp dinañ mën a dee. Donc loolu aussi mën na bokk ci prévention yi.
Bien sûr.
Donc utiliser tamit ay antibiotiques, surtout di naan ay antibiotiques, surtout ñi nga xam ne sax am nañ ko. Parce que feebar boo xam daanaka ay antibiotiques donc lañ ci utiliser en général, waaw. Donc bu fekkente ni feebar boobu tamit am na, surtout autorités yi comme ni nga ko waxee, surtout les écoles, nga xamante nit ñi dañ fay daje, surtout xale yi. Donc yooyu tamit état moo am responsabilité di leen désinfecté ak yu demee noonu. Ñun nag Pape, loolu moom dañ ko ñu baal ma.
École yi mën nañoo bëri yow.
Waaw, loolu nag dañ cee taxawul ñun Sénégal.
Waaw, dëgg.
Rentrée scolaire rek la ñuy désinfecté. En général pare na. Am na ñoo xam sax duñ désinfecté boobu.
Te léeg-léeg damay day dañ daan désinfecté des fois, ñu yor pompe yi di ko pompe ci nekk ci mbedd mi, di pompe ci jaww ji nii.
Waaw kay.
Te yooyu duñ nekk ci jaww bëccëg nii ci jaww ji di wër.
Waaw kay.
Ñoom ci ruq yi lëndëm yi lañuy nekk.
Lay nekk.
Voilà.
Donc yooyu da ciy baax, désinfecté école yi, pompe leen ak yu demee noonu. Surtout inondation yi nga xamante ni day am, donc nawet yeeg yooyu. Donc fu mel ni ay Kër Massar, yenn zone yu tooy yeeg yooyu yëpp.
Waaw, fuy bëri ndox.
Day bëri ndox.
Kër yi mu dendal yëpp dañuy am ay yow ba ay roq.
Waaw, yooyu yëpp dañu leen war a di désinfecté ak yu demee noonu. Donc waaw, mais après jeex na.
Jamonoy Covid bi daal ñu ngi si doon kii, mais Covid bi jeexee voilà.
Te pourtant yooyu pas bon, donc non seulement état moo ko war a def, mais am na ko ñoo xam ne bu ñu organisé woon sax mën nañ ko, wala kenn rek mën na ko. Parce que li ñuy kii bariwul. Peut-être bu fekkee doo mën a jël ay service d'hygiène ak yu demee noonu, ay sapeur yu demee noonu. Même ci koñ bi bu amoon ni mën a porté wu volontaire.
Waaw.
Am kii bi nu mu tuddati.
Pompe yi.
Pompe yi.
Waaw.
Am liquide yeeg yooyu, bon, jeex na, mën nañu xëy benn semaine.
Lu simple la.
Waaw.
Te léegi c'est motorisé, doo nekk say pompe.
Waaw.
Am na yoo xam ne moteur da ngay taal.
Da ngay Waaw kay, mi ngi noonu, waaw.
Téye affaire rek. Voilà, jeex
Di jeex na. Léegi mën nañoo defar koñ bi yëpp chaque mois ou léegi demee noonu, wala ñu xool zone yi nga xamante ni ci comme ñi dëkk ci koñ bi, xool partie yi nga xamante ni xam nga koñ bi mën nañ am foo xamante ni am ndox wala yu demee noonu. Au moins bu ñu deful kër yëpp, ñu def diggante yooyu ak yenn kii yi.
Waaw, loolu moom dëkk boo xam ne nit ñi dañoo gars yi xam comme du parti Pastef, waaye parti patriote.
Waaw.
Dëkk bi maanaam patriotisme moo fi manqué.
Moom manqué effectivement, waaw.
Kenn ku ne loo mën a yàq da ngay yàq.
Waaw, loolu
Da ngay bu ndox taajoo fenn, ndox mu set wecc, taw bi ñëw def fenn fu nekk comme genre marigot yooyu quoi, mu taa fenn, ndox mu set wecc de. Bala muy def un mois, li koy def mu verte, nit ñi dëkk lu wër ndox mi la.
Nit ñi la, waaw, effectivement.
Voilà, ñoo fay tuur ay mbalit, di fa tuur ay fóoti.
Ay fóoti rek.
Ndox mi commencé di yàqu.
Waaw.
Yooyu commencé di ñëw.
C'est que dafa am ñoo xam ne dañuy profité bu ñu gisee lu mel noonu, dañuy profité
Dañuy profité justement, waaw kay, profité, waaw, dañuy profité.
Li benn mag doon wax, ma benn mag doon wax naan, ngeen jégal ma ci kàddu gi nag, mu ni muy taw ngay saw, ngay tuur ndox.
Loolu di profité la.
Xam nga profité la. Mais ñu bëri mën nañu ko bañ a xàmmee.
Profité la. Non, kenn du ko xam, duñ ko xam sax.
Waaw.
Duñ ko xam.
Ndax taw bi muy noonu.
Waaw, duñ ko xam. Loolu mooy profité dëgg nag, sawaale ci benn yoon. Ndox mi ànd ak ndox mi jaxasoo.
Waaw kay. Waaw, noonu la demee. Donc bu ko defee
Ah, day taw si bu daan am ñuy jël der yi ko sànni ci tiwo ONAS yi quoi.
Waaw kay, waaw.
Yow deru xar nga jël ko dugal ko tiwo ONAS. Yaa xayti, loolu xam nga ni kay am xamul xelum lan la. Patriotisme daal door nañ ko cultiver suñu réew mi. Des na trop.
Des na de.
Des na trop. Boo génnee nit ñi ni ñuy traité, maanaam Sénégal bu doon jëmm, Sénégal yi dëkk Sénégal ni ñuy traité Sénégal quoi, boo ko defoon ab jëmmu nit, ni ñuy traité Sénégal baaxul. Toppatoo wuñ ko daal. Sénégal moom, Sénégalais yi toppatoo wuñ Sénégal.
Toppatoo wuñ Sénégal, effectivement.
Toppatoo wuñ ko.
Non pas psychologiquement nag, nit ñi ci nit ñi la pas, c'est-à-dire mentalité yi, c'est-à-dire boo ñëwee tey Sénégal yi xamul rang. Exemple tey boo doon jël oto yow, exemple da ngay gis oto bu ñëw ñu njëkkante.
Njëkkante.
Te duñ xam kii kan mooy jiitu, ñu bàyyi la nga jiitu, ñu jiitu dem, ñu ci des topp ci, mais duñ ko def.
Njëkkante.
Même boo ñëwoon ci Wave di récupérer xaalis, da ngay gis tey nga kenn day jóge fële rek ñëw.
Ku la fa fekk bëgg ñëw jëf fekk Man dama xuloo naa ko wéy bi nekk fii. Xuloo naa ko deux fois. Damay ñëw man, bu ma duggee damay taxaw ba ñëpp ñoo fekk ñëpp dem. Mais bu ma ñëwee taxaw ban soo ñu dafa ñam bu ñu duggee, même buñ la fekkee yow dong, duñ taxaw sa ginnaaw di xaar nga pare. Day ñëw làng ak yow. Mel ni kuy bëgg a xool li ngay def quoi. Wax naa ko deux personnes ñëw làng ak man, maa ngi retiré, ñëw làng, ma ne ko: "Sëñ bi, da ngay taxaw si ginnaaw, li affaire xaalis la quoi. Nit warul jël téléphone am di traité xaalis." Nga ñëw làng ak moom mel ni yéen a ànd.
Di fa, waaw, effectivement.
Mu daan arrière: "Waaw, maa ngi jéggulu de." Te maa ngi jéggul moom léegi moom lañ def abonnement, maa ngi jéggul.
Waaw, moo tax man la Sénégal dina neex, dina yéex a dina neex, du gaaw avancé daal, Pape, psychologique, parce que Waaw, dafa day na waar daal.
Ba ñoo bëggul réew mi. Réew mi Yàlla lañ fee wërsëgal, fii mooy suñu réew, mais ñi bëgg réew mi dëgg, jàpp comme lu ñu Yàlla wërsëgal, bëriwul, professeur. Ndax bëriwul. Réew da nga koy jàppee comme ab nit.
Di ko defar.
Bëggu ko. Yow loo ci mën ci toppatoo ngay toppatoo.
Nekk bay ci sa waar.
Mais fii Sénégalais yi ñoo toppatoowul Sénégal. Kenn ku ne sa bopp ngay toppatoo.
Ngay toppatoo loolu. Mais ba ci suñu homme de politique yi loolu la, koo ci fal fi mu ne nii boppam ñu toppatoo rek, yor ay milliards bàyyi ñu ci des.
Malheureusement. Boppam seen bopp la ñuy toppatoo. Ku la ci gën a neex discours moo la ci dàq fen.
Waaw, loolu mooy.
Ñoom ñëpp nag, ku la ci gën a neex discours, Yàlla xam na ni moo la dàq fen.
Loolu mooy suñu problème.
Voilà, ñoom ñëpp.
Yàlla par un jour viendra, dina changer, incha Allah.
Incha Allah.
Léegi bu ko defee nag, Pape, bu ñu nit ki amee filariose, bu defee ginnaaw prévention yooyu, léegi traitement bi moom c'est au niveau de l'hôpital, ñoom ñoo koy traité. Te traitement bi ñu wax presque da ngay à vie la presque. Donc xam nga kon yombul.
Dëgg la.
Donc muy benn bi ci des mooy tamit il faut que nit ki mu dal moom di faral di naan ndox mu bari. Boire ndox, di naan ndox mu bari. Donc su mënee di jël ay utiliser ay feuilles de supame, lu mel ni feuille supame. Feuille de supame moom da koy tàngal ba mu tàng, mu koy taf ci tànk bi.
Xobu supame.
Xob bi, waaw. Xob supame.
Waaw.
Mu teg ko ci taal ba mu tàng.
Waaw.
Xob yu bari lay am nag, teg ko ci noonu ci tànk bi fi.
Muy néewee. Donc di ko ci takk noonu. Bu amee xobu siddéem tamit, yoo xam day xaw a bëri. Moom it bu boobaa day jël xobu siddéem yi dëbb ko. Lu tooy lay nekk nag. Yoo xob yu tooy yi jël ko dëbb ko ba mu nekk pat, mu di ko taf ci tànk bi noonu. Doom yi mbante aussi. Doom yi mbante. Su ko amee moom di ko def infusion, mu koy naanaale. Am na lu ñuy wax graisse mbëtt. Graisse mbëtt xam naa du yomb nag.
Waaw.
Waaw, su amee graisse bu mbëtt aussi di ko frotté tànk boobu, dina ci baax.
Graisse su mbëtt.
Mbëtt, waaw. Nag du yomb nag, mais su amul graisse mbëtt tamit mu wut graisse su bëy. Am graisse su bëy di ko commencé mooy gën a yomb, waaw.
Waaw, graisse su bëy de mooy gën a yomb.
Donc bu ko defee noonu lay def. Léegi bu ko defee nag bu amul yooyu tamit, bu ko neexee mu wut cox.
Dëgg la. Cox.
Coxu dugub, waaw. Su amee cox mu wut xorom ak karité jaxase leen. Di ko tay ci tànk bi, di ko ci band noonu. Loolu aussi dina ko ci, Yàlla mën na ko cee saafara. Li des mooy bu amee mbër bof aussi, baxal ko di ko ci dàmp.
Bër bof.
Waaw, di ci naan tuuti tamit. Lu bariwul. Di Yàlla mën na ko cee saafara. Xobi mbante yi tamit la même chose. Bu fekkee mi ngi naan doomi mbante yi, mën na jël xobi mbante yi di ko taf ci tànk bi. Donc yooyu daal en général mooy yi nga xamante ni moom ba bokk na ci prévention wala solution yi nga xamante ni mën na koy utiliser de temps en temps. Su ko neexee tamit bu amee reenu feex. Feex def nañ ci émission sax.
Waaw.
Reenu feex ak reenu siddéem. Boole leen aussi di ko naan aussi.
Ay antibiotique la.
Donc ay antibiotique la, waaw, yooyu tamit dina baax ci tànk bi. Waaw, mais nag da koy tere rek wala mu soulager ko. Mais du ko guérir carrément tamit.
Waaw, du ko dindi cent pour cent daal.
Du ko dindi 100 %, waaw. Aussi foog ñu xam ko quoi.
D'accord.
Incha allah.
Kon daal moom xam ne day xaw a dugg ci cadre li ñuy wax góomu robaale.
Waaw, parce que genre yooyu daal
Waaw, mooy góom yi nga xam dañ naan presque voilà, da ngay fexe koo faj pour muy bañ a développer, mais pour mu wér dafa jafe.
ñu may développé liggéey bi, waaw, day jafe.
Voilà.
Góoru rabaale sax mën nañ ko faj médecine traditionnelle peut-être, mais nag ci yenn yi day xaw a difficile quoi, day xaw a difficile quoi.
Mën na ko faj. Dafa xaw a difficile. Waaw, loolu laa dégg ñuy wax. Léegi li ñu doon ci vidéo bu njëkk bi, xam naa te développé wu ci parce que après dañoo def digression. Mooy comme ñi bëri ñu naan tamit dañu loolu noonu liggéey moo leen ko teg, dañ leen a liggéey wala ñu suul fenn liggéey ñu romb fa dëgg ko def tànk neen dëgg ko lay demee noonu. Loolu tam mën na joxe façon tànk yooyu wala?
Non, non, yaakaaruma ko, c'est-à-dire liggéey, c'est-à-dire ñaar dafa am. Nit ki mën na digg dégg dëgg liggéey, am feebar, am tànk buy metti.
Buy metti.
Waaw, mais du nekk éléphantiase.
Waaw.
Exemple, éléphantiase feebar la.
D'accord. Kon leer.
Feebar la boo xamante ni léegi nag problème bi mooy, exemple, dafa xaw a lié, parce que nit ki ko am bu demee ci sëriñ bi, sëriñ bi ni ko dañ laa liggéey, da koy gëm.
Waaw, bu ne ko da ngaa dëgg liggéey wala dañ laa liggéey wala dañoo tibb sa tànk.
Waaw kay, waaw, léegi da koy gëm, loolu la lay wax léegi.
Yooyu la ñuy wax ñaare.
Mais te yooyu Yàlla ma Yàlla baal, mooy li ma la wax sànq rek, dinaa bàyyi faj mi. Donc loolu mooy problème bi, da ngay wax loolu nit ki mu jaaxle, nga facturé ko lu loo xamante ni su boo demee mënoo ko faj, parce que du loolu.
Dëgg la.
Donc dafa am feebar, am ku dëgg liggéey, am feebar, mu nekk ñaari feebar yoo xam ni bokkuñu. En général médecine traditionnelle ak ñun ñaankat yi, erreur bii tax duñ am résultat 100 % wala 80 %, parce que am 100 % sax jafe na, mais dañuy duñu am résultat bu bari ba nit ñi wóolatuñ ñu, mooy que ni dañoo xàmmewul en général lii ak lii, dañoo xàmmewul A ak B.
Ah, d'accord. Waaw, bari na ci moom.
Maanaam tey comme li nga wax nii, nit ki day am éléphantiase, nga ne ko dañ laa liggéey, su ñëwee nga faj ko liggéey ba sonn de wérul, mais bu yàggee dootu la gëm, fekk feebar la.
Fekk feebar bu naturel du wàllu dëgg la.
Donc en général tamit moo tax 90 % yi tamit feebar bu am ñu la siti la, fekk du siti, dama ko faral di wax.
Waaw.
Siti dafa am feebar, am beneen feebar boo xam ne mën na niroog siti, fekk du siti aussi. Léegi nag bu ñu lay faj siti, waa kay, bu ñu lay faj siti tamit du wér.
Te ñu te ñuroo ñuy feeñe.
Moo tax ñu bëri dañ naan feebar yëpp ndeyu siti la, fekk tamit du loolu.
Waaw.
Man gis naa benn waay boo xam ne benn année yàgg na li may wax nii, bi ma koy faj hémorroïde, dañuy dafa demoon ci benn mara, mara bi ne ko da ngay génnee xar ak xaw ma lan ak lan sarax quoi. Mais léegi hémorroïde lan la jot ak sarax, exemple ay sarax ak ay génne sarax xar exemple.
Ah, xëy na xanaa Yàlla nangu sarax bi dajale la ku la mën a faj.
Waaw, foofu laa léegi nag donc dafa am yoo xamante ni ñaan mën na ko de, ñaan d'accord na, am yoo xam ne feebar la.
Mais sarax yi su bëri nag duñ la wax pour nga dem jënd ko saraxe ko de.
Waaw kay, waaw, waaw,
Dañ lay wax sarax bi après wala ni bu fekkee mënoo koo def mën nañ la kaa defal. Nga jël xaalisu xar meek nag bi yëpp jox ko ko, moom mu ne moom amul problème dina la ko defal.
ok, ok.
Mais boo moytul mooy saraxoo sarax bi.
Sarax bi, waaw, non, yooyu sax parfois dina ci am, Dina ci am parfois, mënut a ñàkk.
Ah, dajee bari bari.
Waaw, dina ci am. Man moom ñu bëri dama leen digal seen sarax ñu def ko, mais am na ci tur yoo xam tamit boo koy liggéey, am na ci tur yoo xam ne moom sarax bi yaa koy.
Ok, sarax waaw. Waaw, mais nga leeral ko nit ki, mais gars yi dañ naan da nga war a génne sarax, soo ko mënul nag boo ko joxee ma defal la ko.
Waaw, dafa am tur yoo xam ne, non, am na sarax yoo xam ne garaaw mën nga ko génne, mais am na sarax yoo xam ne moom bu fekkee am na tur wooyu wert, comme tey kuy wër asbunallahu wa ni'mal wakiil, am na nga bëgg koo liggéeyal nit kooku da nga war a rey tuur deret.
Voilà. Waaw. Waaw. Waaw.
Maanaam bu fekkee nit ki am na xar wala amul xar, wala bu amul xar mu wut ay ginaar ak yu demee noonu, mais boo tuurul deret yow sa deret dina tuur bu dee jaar nga ko dëgg-dëgg ci yoon.
Waaw. Dëgg la.
Moo tax yooyu nag mag ñi dañ la daan wax indi yu demee noonu, waaye nag léegi dañ koo généraliser ba nga xam
Waaw. Xam nga dafay baax a leeral yu mel comme cas bi nga wax, nga ne nit ki ñaan gi ma lay defal dafay laaj man ma def tuur deret, da ngay jënd xar indil ma.
waaw. Waaw kay, waaw,
Waaw kay, bañ koo wax da nga war a def sarax ba pare won ko ni boo ko mun def jox ma ko ma defal la ko, mu jox la ko nga war koo génne woo ko.
sarax. Waaw kay, génne woo ko. Waaw, am na yoo xam ne moom yaay tuur deret moom yaa koy ren.
Voilà.
Man sax léegi am na yoo xam ne bu leen rendalee dama koy photo envoyé ko par WhatsApp parce que dama
Waaw, wala nga woo nit sax mu teew, bu la ko indilee nga ren ko ci kanam mu gis ni ren ko effectivement.
waaw. Donc yooyu parfois day am, mais li
Waaw, parce que bu dee côté baatin yi am na si yoo xam ne boo deful ay sacrifice waaw mën na këpp sa kaw.
waa kay day, waaw, yooyu dañuy am parfois quoi, parfois waaw.
Effectivement dajee bari sax kay.
Léegi nag bi ci des tamit mooy comme bu njëkk tey da ngay gis nga hypertension artérielle ni mu doon sonalee nit ki ba indi ko ci temps kii AVC exemple. Gis nga bu njëkk lu bëri daan am AVC, surtout ci dëkk kaw yi, dañuy wax naan dañ laa liggéey wala rab la.
Waaw.
Gis nga tànk, parce que ni muy jàppee loxo bi ak tànk bi, waaw, ñun la rab la.
Waaw, benn wet bi lay jàpp.
Léegi nag foofu nit ki di ci daan yàq xaalis lu bëree bëri bëri te du gis résultat.
Dëgg la. Waaw,
Donc loolu mooy problème yi yu mel noonu. Donc bu ko defee nag il faut ñu xàmmee feebar yi ba xam que fa carrément feebar yi nga xam ne luy faj lay laaj dëgg-dëgg ak yi nga xamante ni moom peut-être ay mystique laa yu demee, foog nga xàmmee ñaari branche yi quoi.
dëgg la, dëgg la. Affaire mystique la. Loolu hôpital day ci dimbali nag faj ba yi pourtant hôpital sax di wax nit ñi ñuy njëkk dem hôpital seen avantage la.
Dalay ci dimbali, waa kay.
Parce que bu nit ki déclaré feebar nga ne ko demal hôpital ñu defal ay analyse, mu dem hôpital, hôpital def analyse, détecté feebar da ko feebar sàngam la. Su ko neexee mën na ñëw ne def indi la feebar sàngam la, indi kay di preuve.
Waaw.
Nga xam nga yow oto comme xam nga feebar bii la, da ngay xam ni ñuy faje feebar boobu.
Nga traité. Waaw, man noonu laay def sax, lu ci bëri man noonu dara nag.
Suñu xoolee gisuñu dara dara, nga xam ne kon du feebaru médecine moderne, mbaam affaire mystique la.
Waaw kay, waaw, mystique la.
Dem hôpital sax daa baax.
Non la, man samay client yëpp la daal demal hôpital ñu may traité diabète ak tension ak yëpp.
Waaw.
Nga dem hôpital fa ngay xamee sa maanaam ñoom moom ñoom laa def outil de diagnostic exemple.
Waaw.
Ñoom ñoo lay wax da ngaa diabète ba mu wër na ni ñoo la wax ne da ngaa diabète, ñu traité diabète. Da ngaa am tension, nga dem nga hôpital ñun la da ngaa am tension wala da ngaa am estomac, ñoom ñoo la ko wax, wala da ngaa amee cancer, est-ce que médecin moo la ko wax ba nga ni waaw waaw, nga doog a dugg ci traitement.
Dëgg la.
Loolu day dimbali ci traitement bi.
Waaye dimbali kay.
Même bu dee hépatite aussi la même chose, ngay dem def sa bilan, ñun la da nga am hépatite, ñu xool virus kii charge virale yi fu mu toll, commencé traitement yi, du xoolaat charge virale yi ba xam mi ngi wàññeekoo yu demee noonu. Gis nga quelque temps mu defaat, ñu xoolaat charge virale yi, loolu da lay dimbali ci traitement bi.
Bien sûr, bien sûr. Parce que yow xam nga nu ñuy faje feebar bi, mais ndax feebar bi la am déet mënoo koo xam.
Waa kay, waaw, déet, waa kay, sinon da ngay tànnatu quoi, day yàgg
Ngay tàndatu, c'est vrai. Ñu bari nag dañuy tàndatu.
loolu yëpp ñu tànnatu.
Ndeysaan.
Yàlla baax na.
Kon professeur, ñu bàyyi la nga tàggatoo ba vidéo bii di ñëw ñu dem ci plante de la semaine.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Pape, ñu ngi lay delloo nii di la delloo ziar, di nuyu sunu mbokku internet yëpp rek comme ni ñu ko waxee woon ci commencement bi. Donc li ci njëkk rek ci feebar bi ñuy wax éléphantiase, li ci ëpp solo mooy mesure d'hygiène. Te OMS mu ngi ciy def liggéey bu am solo sax, parce que mu ngi génne ay 6 milliards par année yu demee noonu. Mais li ci am solo mooy comme ni ñu waxee rek, c'est-à-dire dafa am loo xam ne ci yow lay njëkkee, ci nit ki, mooy set gi ñu doon wax. Donc fexe di set lu ëpp, set ci yaram, set ci environnement aussi, am wut ay ni ma ko waxee woon sànq rek ci biir vidéo bi, insecticide di pomper sa environnement ba nga xamante ni yoo yeeg yu demee noonu, gunóor yooyu yëpp aussi du ñu am yenn accès yi. Donc yooyu daal bu koy nit ki def mën na mucc ci même bu dul feebar bi, mais mën na mucc ci feebar yu bare bare. Donc di leen jox dig daje beneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.